Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu saa nan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kii ñuy wax Bamba Cissé, doon ministre bi nga xam ne mooy ministre intérieur, te tey jii mu demoon fa li nga xam ne moo di assemblée, ñu déglu ci lu bari ci discours am yi. Waaye ginnaaw buñ ko ndokkeelee, félicité ko, di ko ñaanal Yàlla réussir. Gis nañ ni mu tàmbalee ba mu toog ak léegi, waaye ñu nit ñu koy fàttali rek, ndax dégg naa mu wax ne yéen député yi, na ngeen xam ne man Ousmane Sonko sama xarit la, waaye nag man dama fay nekkal mboolem état Sénégal, dama fay nekkal mboolem ab citoyen Sénégal. Yéen ñi nga xam ne bokku leen ak Ousmane Sonko parti sax, bu ma déggoon lu yëngu seen biir kër, damay ñëw pour protéger leen. Te loolu li ci njëkk mooy gis ngeen bi nga xamee ne Ousmane Sonko le 8 nee na day def li nga xam ne moo di meeting, opposition bi jàpp ko. Li tax ñu wax leen ne leen ñu sensé lien bi ni kii, gis nañ ne diggante bi te mitinu Ousmane Sonko, ñun am nañ information ne dina jël ay mbooloo yu baree baree bare, te loola mën na indi désordre, te loola lu nekk mën na cee xew. Moo tax ñu ne leen sensé leen lien bi. Te loolu lañ ca doon bañ mooy seen kaaraange la sax, ñoom seen kaaraange la. Kon jàpp naa ne loolu mu def, ñu ngi ko ciy félicité bu baax a baax a baax, di ko ñaanal mu réussir. Beneen bi ci des, wax na ne dañ fee bëgg a jële sax ay interdit ay manifestation, ay kii yooyu dafa xewi, ndax dañoo nekk ci réewu démocratie. Loolu jàpp naa ne lu rafet la. Discours bi daal, fa discours rafet rafet, discours rafet àgg na fa nag. Leen ci xaar rek mooy jëf ji, jëf ji, te jàpp naa ne dina am. Ñu nit en tant que sénégalais bu nekk Touba gi nga xam ne duñ ko wooñ moom itamit ci en tant que sëñ Bamba la tudd, to dëkk bi di dëkk borom sëñ, dëkkub sëñ Bamba, duñ ko ci wooye ci côté, waaye dañ ko ci wooye ne ko ñooñu ay citoyen lan ci dëkk boo xamante ni bu ñuy wax ne bu Dakar passé muy dëkk bi nga xam ne moo gën a rëy ci Sénégal, moo fi ëpp aw nit yi tamit. Dëkk la boo xamante ni dëgg-dëgg sécurité war na fee doy. Te bu ñu xoolee li fi nekk ci ay brigade ak nekk fii ci yoo xamante ni ay béréb bi kaaraange la, day mel ni buñ ko comparé woon ak Dakar wala ñu comparé ko ak yeneen dëkk yi sax, ay Kees ak wala feneen, yooyu yëpp day mel ni ñooy ëpple Touba. Te Touba mën naa dugg Ndar, mën naa dugg ci biir Touba mu wann ko, mën naa Kees mën naa dugg ci biir mu wann ko, dugg ci biir Kaolack mu wann ko, dugg ci yeneen dëkk wann leen, te du tee mu des di Touba. Boobu dëkk nag ak lien yu sore yi, yoon yi amuti yoon, yoon yu kii la, li fiy leer ci lumière doon sécurité. Loolu mën nañ ne li ci ëpp Touba ca kanam moo ko fi def ak mairie bi. Kon jàpp nañ ne loolu doy na, maanaam lëndam rek doy na ñàkk sécurité. Te yooyu nag dafa war a veiller. Yeneen yi ci des mu war a doon ay poste yoo xamante ni ay brigade la wala ay fu sécurité mën a nekk. Loolu dafa mel ni bariwul Touba. Ñun ñii rek fi ñu dëkk ci Touba ak fi nga xam ne mooy jumaa ja, da ngay xool mu mat daanaka 15 kilomètres, sa ginnaaw mataat ay 15 kilomètres, te dara luy foo xamante ni boo tëboon rek jóg bëgg faa dem biir ciment wala bëgg faa dem, faaw ay jànna toog ay yoonu Daara Jolof ngay dem ak. Te jàpp nañ ne xanaa lu metti metti ñeenti lien yi nga xam ne moo am muy sortie yi, fu ci nekk war naa am foo xamante ni fu xaw a jege la, muy garaasu Dakar ba ku nekk xam na ne foofu am na police sax nga fa, gendarme nga foofu, brigade. Boo demee jànnatu beneen buntu boobu am na, boo demee ci buntu bi jóge Daara Jolof, mais buntu bi jóge buntu yoonu Daaru Muxti moom amul. Gis na nag ñi ko fi jiitu woon ñu def fi ay effort yoo xam ne gis naa mu wax ne yéen député yi waru leen di ñaan audience pour gis ma.
Yéen da ngeen a war a woote rek pour ñëw, ndax yéen li leen fal mooy peuple bee leen fal, te man décret moo ma fal, mën naa xëy ma jóge fi. Loolu du yoon. Mais loolu bu mu ko yemale rek ci député yi, député yi rek bu mu ko yem, mais moom na fexe ba disponible ci ñëpp, ndax ñi ne député yi nekkunu fépp. Te lii may wax, mënoon na ne rôle député la, mais rôle Sénégal du rôle député rek. Sécurité ñëpp a ko bëgg. Te waaye nag ku nekk xam na ne mënuñu benn nit bu nekk ñu jox ko benn policier, loolu mënul nekk. La ca am solo mooy ak njub war naa am ak kii am. Waaye disponible googu li ma ko ci wax, damaa mas a gis Aliou Ngouille Ndiaye, sama benn xarit bu tudd Mortala Fall nekk ci benn rajo fii, dafa mas a woo Aliou Ngouille Ndiaye pour bëgg a def ak moom émission. Woo ko ñaari yoon, Aliou Ngouille Ndiaye jël, def ak moom émission boo xamante ni bu am solo la, te boobu moo yor sécurité. Bi ma noppee ma dégg Aliou naa ko: bi may jël sa numéro xawma la, arrêté ma la ko, xawma ko, waaye damaa jàpp ne loolu mooy sama warugar. Loolu it na ko ci roy, ndax parce que jàpp naa ne loolu mooy disponible boo xamante ni ñëpp dañ am accès. Ndax fi ngay gisee ay violence bu am boo xamante ni nga bëgg a toog ba loo xam ne urgent la, nga bëgg a dem laaj ko, bëgg a dem wëri fu nekk, nga jaar fa, jaar fee, jaar fee, loolu mën naa am bala ngoo jóg bay àgg fa nga war a àgg, la nga doon saafara moom dem na bu yàgg. Kon disponible googu na ko jàppandil nit ñi. Beneen bi ci des, gis naa Antoine Diome mu nga xam ne moom itam moo ko fi kii, ñëw na fii ci Touba, def fi tournée bu yaatu, ànd ak ñi nga xam ne mooy policiers yeeg gendarme yeeg, ànd ak ñoom ñëpp ñu wër dëkk bi. Bi mu noppee mu taxaw ci lien bi foofu ci wetu garage foofu ci seen wetu rond-point bi, def déclaration. Waaye booba liñ ko wan li des ci dëkk bi, xaaj bi àggu fa sax, dañ ko doon yóbbu rek muy dem. Xañ na loola lu baax la, def na effort, mais yow dama bëgg yow dëgg dëgg nga dikk fi. Te boobu ba léegi yaakaar naa ne gis nañ la nga siyaar si fi rek, waaye gisagun la fi. Loolu ñu ngi la fi xaar bu baax a baax, ndax Touba dafa laaj sécurité. Daanaka li fi boo xoolee li fi nekk ci ay nit, buñ amul sécurité rek, dëgg la Yàlla mu ngi sécurité nit ñëpp, waaye nag sécurité bii nga xam ne dañ koo bokk te Sénégal ku nekk am ci wàllam. Te sécurité boo koy def, yaakaar naa fa mbooloo ma nekk ngay dem, te fii mbooloo moom moo fi nekk moo xamante ni ak mbooloo yi ni am ñuy leen di dikkal waxtu wu nekk, guddi ak bëccëg. Te boo dégloo discours am day mel ni rek nee na dina dem ay Tamba ak yooyu, waaye bala ngaa jéggi fii di dem Tamba rek nga jaar fi boog soo ko dem Tamba, ndax ci yoon wi la xaj na. Waaye lu mën a am rek ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax. Beneen bi ci des, li mu waxi tamit ne man ku bëgg Ousmane Sonko laa, ñëpp laa fi nekkal. Député yi ne nan xam ne loolu leen war, nan xam ne député yi Ousmane Sonko moo tax moo leen def boole ci liste ñu nekk assemblée, waaye député yi Sénégal lan. Ñoom it nan fexe ba loolu ñu marqué ko nii mu ko marqué. Bañ na rek lu fi Ousmane Sonko indi ñun dañ koy woote, Ousmane Sonko leen fi nekkal, ñun duma député askan wi, waaye député Ousmane Sonko laa. Te loolu mi ngi feeñ ci parole yi, mi ngi feeñ ci dem démarche yi. Loolu Abdou Mbow ñoom nekk fële ne man député Macky Sall la, loolu taxul ñu fal leen. Kon nanu xam, nanu jëlaat exemple ci kii nga xam ne moo di maître Bamba Cissé. Moom itamit comme nii nga xam ne moom noonu lay def, vraiment mu def ko nekk député boo xamante ni dafay fexe sarwi Sénégal, te bu fi jógee weneen woy te dafiy jóge, da ngeen fiy jógee wenn woy woo xam ne danañ leen fàttaliku. Loolu ku nekk yaa koy defal sa bopp, yaa koy marqué sa bopp. Kon daal maître Bamba, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Dëgg la, ab li nga yor kaf jëmu ci, waaye war ngay kaf ci sa kii nu mu tuddati, ci say parole, fexe ba nit ñi ñeme la. Ndax yow nit ñi buñ la ñemewul rek duñ am accès ci yow, te buñ amul accès ci yow duñ agsi ci yow, te seeni problème day nëbbu. Moo tax war ngaa doon ku lewet koo xamante ni lu la nit bëgg a wax ak nu mu la ko bëgg a waxee rek dina mën a fexe ba wax la ko. Gis naa fii ministre boobu nu Antoine Diome am muy wax fii de benn déclaration di dem nekk fii Touba, am ku bëgg a wax ni sécurité bi naa ko déedéet, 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 mu ne bàyyi leen ko mu wax, bàyyi leen ko mu déglu ko ba mu wax mu tontu ko. Loolu it jàpp naa ne lu kii la, lu kii la. Yenn saa yi ñu gis la ngay dox ak sa tànku neen, tànk bàyyi sa oto fi la gaare, dugg ci marché yi wala dugg fële ak nangam. Yooyu yëpp day tax rek nit ñi am accès man laa wax li xew ci réew mi, ndax mënoo xam lépp, mënoo xam lépp, mënoo nekk fépp. Kon nag liy tax nga xam lépp ak nga nekk fépp mooy nga jege nit ñi. Yow ku war a jege nit ñi nga, yeneen donte député yeeg ñeneen ñëpp war na, waaye yow moom da ngaa war a jege nit ñi, ndax yow toujours ci nit ñi ngay weye nit ko nu mu muccee, nu mu amee jàmm, nu mu amee kii. Te bu ñuy fal ñoom Ousmane Sonko yi, bokk na ci li gën li tax ñu gën leen a fal mooy sécurité am ci réew mi ak dal am ci, jàmm am ci. Te ñu ngi koy gis, alhamdulilah, ñu ngi koy gis bu baax, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gis. Justice bu maandu boo xamante ni du faral kenn moom it am fi.
Loolu ñu ngi lay sant bu baax. Kon dañuy taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.